Xam ne ñun dañ ko bindoon ci suñ parti Pastef, ne maanaam ku doon président de la République mënatuloo jiite parti, mënatuloo jiite mboolem mbootaayu politique gu mën a doon. Ah, yow même pas 2 ans ñu indi loi ba bëgg koo jëmmal, dëggal ko, mu dugg ci constitution bi, di doon lu yoon araamal. Yow nga ne du fi araamee lu ñu war a daganal. Diomaye, yow kan gaa yi laaj nañ la ko ba tey.
Parce que am na lu askan bi laaj, posé comme débat. Ok, léegi tey d'accord leen tey ci révision constitutionnelle bi wala d'accord leen ci réforme yi nga xamante ne tey député passé proposé nañ ko, mais est-ce que tamit au lieu ñu naan nañ dem waxtaan, nañ dem waxtaani, yéen tamit ngeen proposé à la place de ñii li ñu proposé?
Déedéet, xam nga ñun lu président mën a proposé ci àdduna, du ko jox ñenn ñu dul ñun. Loolu la Yàlla dogal. Mënu koo jàllale, conseil mënuñ koo jàllale, ñun rek ñoo ko mën a jàllale. Loolu yi la Yàlla dogal. Xam nga mooy defar na ay loi wane ne loi yi mu ko defaree maanaam pour Conseil constitutionnel am sañ-sañ ak droit dugg ci bureau bu Assemblée nationale, man cee wax, man cee def, man cee dindi. Loolu Diomaye paaka boobu yow war nga koo daas, war nga ñu ko jox nañu dañu ko daas loolu te mu wóoruñu ne bu ñu ko daasee pare nga rend ñu ci. Loolu defe nga ne ñun danañ ko daas paaka boobu, boo ñu ko joxee ci suñu rondal lañ koy sànni, loolu jot.
Coalition Diomaye président démb dañ def sortie, soxna Aminata Touré yëkkati ay kàddu, mu mel ni yéen dafa am forfaiture wala jaayum doole gi ngeen bëgg a def ci utiliser tey chaise wala ndombal tànk yi ñu leen dénk ci assemblée bi.
Daf ne.
Waaw.
Daf ne.
Waaw.
Li ma fa gis mooy ku am lu ko naqari muy fayantoo. Ku ñu def lu ko neexut Mu fayantoo, dégg nga.
Loo tontu ci loolu?
Léegi man soxna Aminata Touré, xam naa ne ku dégg ay wolof nga, waaye dafa mel li ñuy wax tadabburaat, maanaam settantal yow li ngay wax. Mënoon nga koo def bu baax a baax. Léegi nee na dañ ko waa ji daa toog ci siège bi ngir fayantoo. Maanaam ñaare kuy fayu, luñ ko defee ba ñu fayantoo. Fayu ba baatu fayu. Baatu fayu maam lan moo nekk contradiction ci làkk wolof?
Leeralal ñu.
Tooñ. Kon yow nangu nga ne da ngaa tooñ. Nangu nga loolu. Moom nangu na ne kon Diomaye dafa tooñ. Ginnaaw bi yow nangu gis nga ne moom gëm nga ne moom day fayantoo. Kon da ngaa tooñ. Te yaa ko tuddee noonu, mais tuddul noonu. Ni mu tuddee, ni mu demee mooy ñoom dañoo programme seen loi. Ñu programme loi L29 L30 dugal ci biir ne ko boole leen, mu ne day bàyyi ba trimestre bi. Premier trimestre bi mu jàll ko 2026, mu jàll Diomaye jàll yëpp, bàyyi fa suñu loi bi muy L29 bi L30 bi. Ñu demee ba xam ne Diomaye mi yoon bi mu jaar mooy nun ñu génnee ci élection 2029 yi la ñun dem ñu jóg taxaw jàkkaarloog moom, jox ko loi bi, mu def ne maanaam indi war seconde lecture ci loi bi. Bi ñu ko liiree dañ ko gaaw jàllale ci diggante boobu, doon wut benn espace pour ñu mën a am minimum benn décalage 6 mois ci élection de 2027 yi. Nga xam ne ci charte CEDEAO dañu ne su ngeen dëgmalee ay élection dans 6 mois, amu leen droit ngeen di laal charte code électoral bi. Nga xam ne L29 L30 bi du mën a jàll. Mu mën a amaat yeneen ay affaire yoo xam ne dina ko dimbale ba avant ñuy egg mu def noonu. Ab député damay woo ma wuyu ko wala.
Ban député la?
Mu ngi ne waaye bul wax turam. Bul wax turam.
Waaw, mais.
Bul wax turam, bul wax turam.
Waaw, ok. Da nga bëgg wax ak moom ci biir émission bi?
Déedéet, non, garaaw nañ ko bàyyi, sama pare dinaa ko rappelé.
Man naa boobaa exclusivité lay doon.
Non, garaawul, naa ko bàyyi. Yaa ngi dégg. Man loolu personnellement dafa indi ay loi moom. Ngir li ma wax mooy suñu indee seconde lecture bi, ñoo xam a jël temps ray temps distance 6 mois bi ñu des, ñun duñu am droit laal ko, parce que code électoral bu CEDEAO daa wax ne élection saa yu jublu see dans 6 mois, bépp pays bu ñu ne da ngaa bokk CEDEAO amoo droit laalaat ko. Foofu lañ doon jéem a langaa mbiitu. Bu ca langaa mbiitoo, bu ñu demee ba 2026, automatiquement day gaaw tas assemblée, jàpp ko dans 3 mois président Sonko war a dem, mu ne ko doo bokk. Duñ mën a laal L29 L30 bi. Loolu moo nekk programme moom fu mu kupp ñu battre. Léegi nag li nekk fi ne nii.
Waaw, fi mu ne nii.
Mbiram mooy léegi comme ñun ñi ngi
dolliwaale ci ne da ngeen a bëgg foqati pouvoir bi ci loxo Diomaye.
Déedéet, ñun loolu mënuñu ko te duñ ko def, parce que ñun ku jëm palais, nan ngay jëlee dooley palais di ko téye? Ñun fa lañ jëm ti, palais lañ jëm. Ñun palais fi ne nii, lu ko raxas ak lu ko setal, lu ko baaxal ci lañ ne fi ne. Fi ne boo gisee tout le temps ñun ku wax ci ñun la muy jëkk a wax mooy crise institutionnelle amut. Ñun dëkk bi pour mu am crise daf ñu arrangé wu maam crise politique amut bokk. Boo gisee tout le temps ñun ñuy jéem a yëkk ci kàddu yooyu di wax nit ñi ne ba leen saaga, ba leen xaste yi, indi leen débat di leen nangam ak nangam, ñun leen dong leen ci jublu muy suñu réew mi dal leen, te loolu ñun képp ñoo ko bëgg, kenn bëgg ko.
Te miim réew moom, xamal naa la yaar, ñun képp ñoo fi ñoo xam ne suñ demoon ay élection gañe ko, loolu la Yàlla def. Ñun képp ñoo fi ñoo xam ne maanaam saa yu problème amee ci réew mi ñooy perte, loolu la Yàlla def itam. Kon ñun déjà dofuñ, xam ne li ñuy def duñ ko def. Beneen bi ci des sa mooy comme li nga wax moom, Diomaye bana la ñu indil comme loi, maanaam moom nee na suñ bureau bi, Conseil constitutionnel day am sañ-sañ yi ci def ak dindi. Xam nga lu mu bëggoon? Suñu bu loi boobu jàlloon ni, buñ ko jàllale woon, Ousmane Sonko la ñuy attaqué ñoom. Soo baa Conseil constitutionnel mooy loolu fii yëngulee mbaay nee ngeen Amadou Ba daa jël ay milliards. Yéen a ko wax de, yéen waa APR yéen a ko wax ak waa PDS, daa jëlee milliards dugal Conseil constitutionnel. Yéen a tudd ay tur nommément, loolu mi ngi ci internet bi, ko dem gis ko. Mais loolu kon wóorut, wóorut. Ginnaaw bu wóorut nag, ñun dana ñàkk suñ bopp, dana ñàkk suñ bopp, ndax ñun ñàkk suñ bopp.
Yaa ngi leeral, jéggal ma ci dog bi, mais da ngay leeral loo xam ne foog nga gën ko faram-fàcce. Ça dafa am xeex gu am ci suuf diggante Diomaye ak Sonko.
Bu am ci suuf?
Waaw.
Déedéet, loolu amu ci, xeex bi am mooy Ci kaw la am.
ci révision constitutionnelle. Maanaam mu mel ni bu ñu la déggee, Diomaye mi ngi ut nu muy xañee Ousmane Sonko 2029.
Waaye loolu moom faat na loolu, mi ngi ko doon wut laa wax, mi ngi ko doon wut, mi ngi ko doon wut.
Ok.
Mi ngi ko doon wut. Diomaye actuellement nii mooy koo xam ne moom dañ koo dugal ci néeg bu amul bunt, ñu ne ko ci ràpp tëj. Fi la nii xool na ba xam ne waaj naa laa taslukanna tariixan lasta taarifuhu inna safinata laa yajri alal yabisi. Bul dugg ci yoon woo xam ne xamoo fan mooy génn waay ba. Nee na mos leen a gis mukk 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 bato buy daw ci suuf si ci tali. Nee na kenn
Fu lii nar a mujj, sëñ bi? Parce que
Fi mujj mooy Diomaye. Ñun
Waaw, loolu laa bëgg nga indil ma ci sa njàngat.
Mimi Touré annoncé nañu ko.
parce que fi mu ne nii référendum
Léegi nag foofu président Sonko.
Waaw, référendum.
Da nga def très attention.
Waaw, ah bon?
Waaw, da nga def très attention.
Ok, allez-y.
Ñun jànguñu, xamuñu dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye la lu bon bon rek bëgg nañ la te Yàlla tax.
Ok.
Lu bon bon rek yéene nañ la te loolu ñëpp seere nañ ko.
Ah, lii Sonko nga koy jagleel.
Sonko laa koy jagleel.
Ok.
Mooy man jànguma, xawma dara. Aw ma it ay xalaat yu jub, waaye lu bon bon moom am nga yaqin ci ne bëgg nañ la, wóolu nañ la, yéene nañ la itam, loolu moom leer na la.
Ok.
Mooy ñii nga xam ne ñooy Jomaay ak ñii ànd ak Jomaay. Loo man ci sa relation ak ñoom nga fasal leen sa kanam, loo ci def doyut.
Ah bon?
Mais waaw, ah bon, way, lu leer kay laa la wax.
Ah, mais ñoom nee nañ fi mu ne nii lu jëriñ réew mi ñoom it ci la ñuy dox.
Déet, loolu bokkut ak li may wax, li may wax bokkut ak loolu. Maanaam jëmmi Ousmane, nga xam ne système bi benn système man taxuma leen a jóg. Wax dëgg Yàlla, te Jomaay mooy moom fi ne nii moom système bi moom mooy nijaay système, mooy ndey système, mooy bàyyi système.
Ah bon?
Waaw oui, man taxuma leen a jóg. Ndax man Émission bii nga may invité may wax, bu Sonko tàbbi woon géej, yaakaar naa dootu am, day jeex.
Jubanti, mu nekk ndey système.
Ñun ñi ñëpp di wax, suñ xëyoon na mbir Sonko moom mbiram jeex na, suñ mbir di day jeex.